On est tombé d'accord sur un cachet, waxtaan ba juboo. Buñ ci biir waxtaan sax, du ma wax lépp, mais am na lu ma ci mën a leeral. Nee na ma kat proposé nañ ma Ada Fass, mais bëriwuma ak Ada Fass, Franc lay bëre.
Moom Balla Gaye.
Moo ma wax li. Naar mooy sama seede. Ñu waxtaan continuer, passé nañ loolu bay dugg ci signature contrat. Mu ne ba signature contrat yi, bu ci ragal dara, man Luc Nicolaï bu ma daan tëgg ak Modou Lo, Modou Lo la jege woon. Mais man faalewu ma yooyu. Ñu waxtaan tooñante, mu conseiller ma ci lu bari. Conseiller ma ci lu bari bare bare bare, ñu waxtaan vraiment. Ñu ne alhamdulilah, li nañ ci bëggoon, combat bi taxaw ak yooyu. Léegi ma ne ko pour chèque bi ak contrat bi, mu ne da ngay woo sama agent, dinaa ko wala expliquer ko ne ko juboo nañ, nga woo ko ñu finaliser combat bi. Ci dañ génnee ñibbisi. Bi ñu ñibbisee, bi may génn ci yoon bi laa woo Franc, parce que ñaari parti la. Ma ne ko am nañ accord de principe ak Balla Gaye numéro 2, jox nañu kàddoom. Franc ne ma alhamdulilah, combat bi kañ la? Ma ne ko novembre la war a nekk, dañoo war a gisante ak agent am, signé contrat bi. Mu ne ma d'accord. Bu ñu ñëwee ba fii, ñu woo agent am, jotuñu ko. Après la ñu rappelé. Ma ne ko ah, ñu nuyoonte. Ma ne ko Balla Gaye moo doon ñu woo la pour combat am ak Franc, trouvé nañ un accord. Mu ne effectivement, expliqué na ma. Suba laa bëggoon sax ñu gisee, mais suba mënul nekk, damay dem conseil d'administration. Booy naa dégg naa ko sax muy wax ay conseil des ministres. Xam naa daa xamul. Damay dem conseil d'administration le lundi. Donc mardi à 13h ñëw leen sama bureau toog. Ma ne ko sa bureau fu mu nekk? Mu ne ma ginnaaw gendarmerie Foire. Noonu ma xëy ay 13h 14h, ma woo naar ne ko wool Balla Gaye, nga ne ko pour filiation yi, pour ñu defar contrat bu ñu war a présenter agent am. Mu ne ma d'accord. Ci la ma rappelé ne ma bon, affaire yi mi ngi ci baabu, après dinaa la ko jox. Par la suite, le soir boobu maa ngi classe yi jàng. Lañ ma jox information que ni ñi ngi waaj a signé Balla Gaye ak Ada Fass. Ma toog, waxuma dara, parce que man aussi nit lu ma wax loolu laay jàpp. Bi ñu demee tey ba ma génn, ma gis trois appels. Ba ma génn classe, ma gis trois appels manqué agent am. Ma jël sama téléphone woo ko. Agent am mooy wax ne ma Balla Gaye mi la joxoon accord démb, génn na si, ne nañ ko changer adversaire, bëreewul ak Franc, bëreetul ak Franc.
Agent bi moo la wax.
Moo ma wax li. Li may wax nii, bu dee am na lu si dul dëgg, na nit génn mu démentir ma. Même avant loolu, bu ñu ñëwee ci guddi gi la veille, bu ñu amee accord ak moom, coach Balla Gaye woo na Boy Naar ci guddi gi fi ñu toog ci kaw. Man ak Boy Naar a toog, mu woo ko ne ko Omar woo na ma ne ma am ngeen accord, juboo ngeen. Lii laa si bëggoon sax, moo tax ma doon sànni xeer temps yi yëpp. Bay tooñ naar naan ko fexeel ba na nga neutre ci combat bi. Xam nga nag, dëgg boo koy wax dafay leer naa ñi. Doo tergiverser. Nit yaa moom sa bopp. Bu la neexee nga joxe sa accord, xëy na bëreetuma. Kenn mënu ci dara. Mais rek retracer histoire bi nu mu demee pour bañ rek, parce que jàmbaar aussi tient à sa crédibilité. Tey boo ma joxee accord ba ma def ne am naa accord de principe, ma dégg nga génn wax leneen, je suis tenu tey ma génn leeral. Agent am na ma Balla Gaye ma la joxoon accord.